Loolu moo doon rubrique Dóor waar ci waajtaayu tabaski nga xam ne grand plateau la Sen TV dégtal nañ ko depuis quelques jours. Donc papa, ñi ngi doon waxtaanee ci ngooñ mi. Ngooñ mi fi mu toll nii marché na, lépp loo xam ne c'est autour li nga xam ne muy xar yi, lépp marché na, muy ngooñ mi, di paaka mi, di lépp lu nga xam ne incha Allah dañ koy soxla pour tabaski bi. Mooy doon business boo xam ne incha Allah marché na bu baax. Ren sax maa ngi la bëggoon jëndal ngooñ pour nga mën a jaay bu baax a baax, am ci xaalis, mais après Benoît moo ma ci génne.
Waaw. Ba ren saako dem Ba ren dem na ba saaku 1000. Saaku 1000 dem na fa. Am na ñoo xam ne sunu déqee ba bàcc ba nga xam ne léegi roñ nañu gerte gi ba mu kii rek, foofu da ngay gis ay saaku 1750, moins de 2000 francs en plein Saloum. Nu jënd ko fa nag, stocké ko, def ko ay nding ah.
Dugg ay ñoom segere see ko.
Ay segere seko.
Waaw.
Waaw, ay wàkku nguna, ay Ndaraame Escale, ay Kër Maba Awa. Waaw, dëkk yooyu yëpp.
Sac mille et quelque.
Waaw, ci biir Saloum nag.
Instant bi Sac 1000.
Waaw, mais doo ko jëlee rek, doo ko écoulé ci saa si. Da ngay bàyyi période day ñëw boo xam ne saaku 1000 ngooñ mi ngi ci saaku 1000, saaku 1000, te doo ko gis, da nga koy wër. Am na loo xam ne am për lay doon. Dafa am saaku boo xam ne soo ko jëndee 2 fan lay def ak xar yi. Am saaku boo xam ne soo ko jëndee mën naa dem 5 fan. Waaw.
Ci 1000 bi.
Déedéet, façon saaku bi dafa am ngooñ mu nooy mu ne për.
Për.
Waaw, moom la mbote yi di lekk ak jeune mâle yeeg yooyu. Mooy ngooñ mu nooy, mais nooy mu xaw a dijj nag, xaw a mel ne ngooñum fas, waaye day neex ci xar yi.
Kuy di
Waaw, bu kooku mën ngaa sotti 3 fan soo bariwut ay xar, di leen sëqal paan, di leen sànni ñuy kii. Mais xar moom, kooku moom bu la kenn nax. Fii nu toll jamono ji, période bi muy aliment bétail.
Waaw.
Moo tax war nañ cee jóg ci éleveurs yi. Suñu bëggee xar di yomb, il faut ñu yombal aliment bétail. Ku ci mel ne producteur bu mel ne Maam Ibra Diagne nekk Renades, nga xam ne c'est un grand éleveur, Macky Sall xam na ko, def na ko lauréat national à Ndioum. Ku ci mel ne ay Omar Sow, éleveur yu mel noonu, ay Abukan, nga xam ne ay yarkat nanu yu mag a mag yoo xam ne doon leen di war di faciliter nu nu amee ngooñ, nu nu amee aliment bétail ak nu nu mënee aussi.
Sa jur gi yomb. Tabaski bi di yomb ci Sénégalais yi.
Jur gi mën a yomb.
Dëgg la papa, kontaan nañu bu baax.
Aminata Mbengue Ndiaye nekkoon na ko, ndax nekkoon na ministre de l'élevage. Xam ne ñii ma leen di limal nii, ay ñoom Amdi Diop bu Caaroy, Amdi Diop bu Caaroy gar, moom mooma Nations Unies, ay xar yoo xam ne doon la koy jaayee ay 18 millions. Kon nu nu mën a def pour aliment bétail bi yomb, éleveurs yi mën koo jënd, su boobaa jur gi tamit ba production bi day gën a bari, ñu gën a mën a jaay.
D'accord.
Oudé Diagne depuis Thiès, maa ngi lay nuyu Oudé Diagne, waaw.
Aïcha. Père Mbaye Ngoné Fall, xam naa dañuy teral kenn ci suñu téléspectateurs yi. Dañ leen di jëlee ci internet yi nag, kenn la ñuy jël daal di koy may benn pack food, comme ça mu mën koo jariñoo ci tabaski bi. Xam nga pack food moom papa, instant bi ku ne soxla na ko, ku ne soxla na moutarde, vinaigre, pack food, pack food.
Ba pack food Ba pack food, c'est-à-dire l'ensemble des.
C'est-à-dire li ñuy lekk rek mooy food.
Waaw.
Lu ñuy lekk nga xam ne mooy ay moutarde, ay vinaigre.
Waaw, moom laa wax.
Lépp loo xam ne dañ koy soxla pour ndaw incha Allah jour tabaski.
Ba Caaroy géej lay dëkk.
Rek ma neex.
Ah.
Tànn ko lu baax rek ma neexalale la ko.
Kii man ma wax la lu baax yow.
Internet yi.
Ci internet yi. Waaw, kon léegi waa Bambey jóg leen, waa Bambey nag yéene naa leen ko ak waa Dagana.
D'accord. Xaaral ma tànn ci kenn.
Yéene naa leen ko bu baax. Gaaw leen wax benn affaire, dugal ko léegi nu jox leen ko.
Xaaral ma tànn ci kenn. D'accord, kii nee na père dafa dégg lu mu wax noonu la. Afia Dong depuis Patar Sine, kii Sine la nekk.
Patar Siin.
Waaw, Patar Sine.
Dafa am Patar Bawal ak Patar Siin.
Waaw.
Ba Patar Bawal, soo demee foofu la Daawuda Doob dëkk ak Sulay Doob. Mbër yooyu mi ngi fii.
Léegi moom Numéro téléphone am 77 la.
Ah.
046 15 ak li ci topp.
Sama mbokk la kooku, Siin Siin la, jox ko ko.
Donc Sine Sine la, dañ koy jox benn pack food.
Waaw.
Bu fekkee am nga mbokk bu nekk Dakar, incha Allah nga boole ñoog moom ñu jox la sa pack bi, mais incha Allah daan la woo comme ça d'ici tabaski peut-être duñ ci mën a jot.
Ba Patar Siin fan la horaire bi di fan la horaire u Patar Siin di taxaw, ma jëlal ko ko dem yóbbu ko ca horaire ba.
Waaw, loolu tam solution la.
Waaw, solution la.
Dëgg la.
Ah, na la message léegi horaire u Patar Siin fan lay nekk.
Non, de façon Am nañ numéro de téléphone am.
Su fekkee cité Bisaab lay nekk wala fenn, ma jël ko dem yóbbu ko, daal di koy jox adresse bi.
Serigne Afia Dog la tudd.
Doog.
Dog, Dogue.
Doog, waaw.
Doog de réer na la lii.
Déedéet, mën naa muy mbokkum Daawuda Topp wala Suley Topp, mën naa am muy seen mbokk de.
Doog.
Xaw ma doog la bind, xaw ma doog, je ne sais pas. Mais Daawuda Doog, Suley Topp, ñooñu ñu ngi dëkk Patar.
Dogg de la bind. Sëriñ Afia daal may nañ ko may nañ ko Donc kontaan nañu.
Waaw, doomi buri Patar nanu.
Ci kanam dinañ maye 25 000 francs, dinañ maye aussi beneen pack food, dinañ maye xaalis bu bëri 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 ci live bi nga xam ne c'est sur Facebook. Merci beaucoup ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi commenter sur Facebook. Dañuy dellu.
Waaw, nu mu tudd Serigne Afe?
Doog.
Waaw, man damay ragal muy mbokkum Daawuda Doog. Su dee mbokkum Daawuda de, su ma demee fii léegi cité Bissap mu jot ci.
Ko yóbbu, d'accord.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax, merci beaucoup. Léegi bu fekkee suñu partenaires yi la ñu jógee léegi, bu fekkee publicité bi yemb na rek, ñu daal di koy jël, daal di dellu si, comme ça bu ñuy waxtaan du ñu dogaat. Incha Allah dañu dem daal di jëli publicité bi, ànd ci ak waa régie. Loolu moo doon rubrique Dóor waar ci waajtaayu tabaski nga xam ne grand plateau la Sen TV dégtal nañ ko depuis quelques jours. Donc papa, ñi ngi doon waxtaanee ci ngooñ mi. Ngooñ mi fi mu toll nii marché na, lépp loo xam ne c'est autour li nga xam ne muy xar yi, lépp marché na, muy ngooñ mi, di paaka mi, di lépp lu nga xam ne incha Allah dañ koy soxla pour tabaski bi. Mooy doon business boo xam ne incha Allah marché na bu baax. Ren sax maa ngi la bëggoon jëndal ngooñ pour nga mën a jaay bu baax a baax, am ci xaalis, mais après.
Ba ren saako dem Ba ren dem na ba saaku 1000.
Benoît moo ma ci génne.
Saaku 1000 dem na fa. Am na ñoo xam ne sunu déqee ba bàcc ba nga xam ne léegi roñ nanu gerte gi ba mu kii rek, foofu da ngay gis ay saaku 1750, moins de 2000 francs, en plein Saloum. Ñu jënd ko fa nag, stocké ko, def ko ay nding ah.
Dugg ay ñoom segere see ko.
Ay segere seko.
Waaw.
Waaw, ay wàkku nguna, ay Ndramé Escale, ay kër Maba Awa, waaw, dëkk yooyu yëpp.
Sac mille et quelque.
Waaw, ci biir Saloum nag.
Sac 1000.
Waaw, mais doo ko jëlee rek, doo ko écoulé ci saa si. Da ngay bàyyi période day ñëw boo xam ne saaku 1000 ngooñ mi ngi ci saaku 1000, saaku 1000, te doo ko gis, da nga koy wër. Am na loo xam ne am për lay doon. Dafa am saaku boo xam ne soo ko jëndee 2 fan lay def ak xar yi. Am saaku boo xam ne soo ko jëndee mën naa dem 5 fan. Waaw.
Ci 1000 bi.
Déedéet, façon saaku bi dafa am ngooñ mu nooy mu ne për.
Për.
Waaw, moom la mbote yi di lekk ak jeune mâle yeeg yooyu. Mooy ngooñ mu nooy, mais nooy mu xaw a dijjum nag, xaw a mel ne ngooñum fas, waaye day neex ci xar yi.
Kuy di
Waaw, bu kooku mën ngaa sotti 3 fan soo bariwut ay xar, di leen sëqal paan, di leen sànni ñuy kii. Mais xar moom, kooku moom bu la kenn nax fii nu toll jamono ji, période bi muy aliment bétail. Moo tax war nañ cee jóg ci éleveurs yi. Suñu bëggee xar di yomb, il faut ñu yombal aliment bétail. Ku ci mel ne producteur bu mel ne Maam Ibra Diagne nekk Renades, nga xam ne c'est un grand éleveur, Macky Sall xam na ko, def na ko lauréat national à Ndioum. Ku ci mel ne ay Omar Sow, éleveur.